Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre seen télévision en ligne muy Sen Média TV. Sen Média TV nag ñëw fii tey si Altieri ci seen première numéro seen émission Seen Xalaat. Seen Xalaat tey dajeek ay ndaw fii ci Altieri ci Ndiaga Fall. Ñu mën a wax ci présentation bi Ndiaga beneen Louga bokk ci invité seen émission Seen Xalaat ak monsieur Alioune Badara Sow. Ñu am tamit comme invité Thierno Bachir Sow, waaye ñu am ci invité itam ci plateau bi seen mbokk Mollo. Ñu fas yéene waxtaane ci ay points yu wuute yoo xam ni day engagé ndaw ñi ci xew-xewu jamono, muy loo xam ne nii dina amal njëriñ képp koo xam ne mu ngi ñuy topp ci Sen Média TV saa su ne ci YouTube beek Facebook bi incha allah. Bu ko defee du ñu def lu dul bàyyeeg suñu invité yi ñu présenté wu, bu ko defee ñu daal di dugg ci émission bi. Bismillah Thierno Bachir.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp kuy suivre Sen Média TV, di rafetlu invitation bi, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbokki Louga ak ñëpp ñuy suivre Sen Média TV. Je m'appelle Mamadou Lo, man nag je suis enseignant de profession, te aussi maa ngi nuyu waa Louga yëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi aussi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Sen Média, di nuyu waa Louga yëpp. Man la Ndiaga Fall beneen Louga, ma neexee ma ne Ndiaga Fall Asa Njàmbur, man daal ci côté yëpp su fu ma neexee ma wuyoo foofu quoi. Mais maa ngi rafetlu émission bi te di wax ni comme mooy premier numéro bi rek, Yàlla def mu nekk émission yi nga xam ne dana bokk ci yi ëpp yu ñuy suivre ci Louga quoi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Badara Sow, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di rafetlu bu baax initiative bi ngeen ñu may tey ba ñu mën a wax suñu xalaat ci doxalinu réew bi, mais tamit doxalinu région bu Louga. Jërëjëf.
Waaw kay, ngeen dégg suñu invité yi kenn par kenn ñu présenté wu noonu. Kon bu ko defee du ñu def lu dul ji jublu ci suñu première question, waxtaan ak ñoom en tant que ay ndaw, muy doon li nga xam ne nii mën nañ ni question d'actualité la, wër àdduna waaye wër ñëw si suñu réew, waaye ba suñu gox gi nga xam ne moom lañ ne muy Njàmbur, muy feebar bi nga xam ne mooy mbas mi comme niñ koy woowee ci turam. Ban njàngat lañ ci am en tant que ay ndaw, waaye en tant que ay boroomi xalaat, ban njàngat lañ ci am? Bu ko defee dañuy bàyyi ak Thierno Bachir ci première impression yi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyuwaat képp koo xam ne yaa ngi suivre site bi, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu tamit question bi. Li ñuy tuddee feebar bi nga xam ne moom moo lëmbee àdduna bi muy coronavirus, nga xam ne depuis 2 mars ba léegi Sénégal ci la enregistré woon kaawam bu njëkk. Depuis lors ba léegi ñu ngi continuer ak moom, chaque jour ñu ngi enregistré ay cas. Ci début bi gis nañ ay décision yoo xamante ne bi yu am solo la yu gouvernement Sénégal jël pour xool nan la ñu mën a fexe ba jàmmarloo ak loolu nga xam ne moom mooy feebar bi ci côté yëpp. Loolu nag mën nañoo wax ne ak ni nga xamante ne bi noonu la affaire bi évoluer depuis lors ba léegi, gis nañ ne am na ay avancement yu ama am solo ci côté yoo xamante ne bi mën nañoo wax ne côté yu positif la, muy ay mesures yu am solo yoo xam ne jëloon nañ ko. Mais ci beneen côté gis nañ ne xaw nañ faa am tuuti ay jafe-jafe. Loolu nag dafay ñuy remettre en question, ñu xoolaat tamit li nga xamante ne bi moom la ñuy tuddee évaluation suñ demee ba di ko def, parce que xam nañ ne genre situation yu extraordinaire yi dañooy soxla ay dirigeants yoo xamante ne bi ay dirigeants yu fort lañ, mais tamit ñoo xam ne ñu mën a planifier lañ, mën a tamit di def li nga xamante ne bi moom mooy jël ay mesures yoo xamante ne bi wala ay décisions yoo xam ne ay décisions yu fortes la, vraiment éveiller li nga xamante ne bi moom mooy nit ñi, xamal leen lépp loo xamante ne bi dafa jëm ci feebar bi ak ampleur bi nga xamante ne bi am na ko ak loraange yi nga xam ne mën na kaa bàyyi ci dundinu doomu aadama ci façon yu bëri, ci domaine économique bi wala ci domaine social bi wala ci domaine santé bi ak yu demee noonu.
Yooyu yëpp nag am na ci ay mbir yoo xamante ne bi vraiment ay acte la yoo xam ne posé nañ ko yu mot a saluer la. Mais ci beneen côté gis nañ ne am na ay gàllankoor. En tout cas ci tënk daal, depuis 3 mois ba léegi feebar baa ngi fi. Mën nañoo wax ne am na ay avancement yoo xamante ne bi vraiment Sénégal wane na ne ab réew la boo xamante ne bi du ab réew mu ndaw ci ay situation yoo xamante ne bi jaaxal na àdduna bi ci benn côté. Mais mën nañoo wax ne xaw nañoo dese ba léegi, parce que gis nañ ne xaw nañoo am ay gàllankoor ci ay domaines yu xaw a ndaw. Yooyu nag xam naa suñ duggee ba ci biir waxtaan wi mën nañ kaa gën a aborder.
Waaw, comme ni ko Thierno waxee, coronavirus tur bi rëy na lool. Aussi amoon na benn lu ñuy wax tollé médiatique, c'est-à-dire maanaam niñ ko médiatiser rëy na, donte kumpa gi bëri na. Comme rek virus bi ni ne lu invisible à l'œil nu, maanaam nu yoxto gisee bëtub kese, ñàkk goo mën a gis googu ni mu amee ci jëmmu virus bi, noonu la lu bëri ci feebar bi ak gestion bi demee ci population bi. Muy loo xam ne bu du woon ak li ma naan le Sénégal ne peut pas faire l'exception universelle, c'est-à-dire li laal ñëpp, Sénégal mënul taxaw fii mu ni par forcément da ciy mucc. Moom lañ doon ñaan, mais Yàlla def na muy raam ba dugg fi. Booba bi mu ñëwee, gis ngeen comportement yi nga xam ne sénégalais yooyu yi adopté nañ ko. Njàqare mi ngi fi woon, mais aussi politiciens yi jëloon nañ seeni responsabilités, même les opposants les plus coriaces dem nañ ñu répondre à l'appel de la nation, à la présidence, dem ñu war ni président ñu ngi sa gannaaw, ànd ak yow ci xeex bi, parce que lii tey réew mi la soxal, kenn mu ñemewu la maanaam beddeeku wala ngay waxee neneen. Sénégalais yi gis nañ ni bàyyi nañ président, jox ko pouvoir yépp, mu jël ay mesures. Aussi président génne na benn comité boo xam ne pour gérer woon crise bi la. Yooyu yëpp am nañ ay jàngat yu ñu ci mën a def ba ci affaire bi ni mu évoluer, mesures yi président jëlaat entre temps. Yooyu yëpp daal nekk na ay points yoo xam comme ni ko naataango bi waxee, suñ duggee ci waxtaan bi benn par benn, yu ci bëri mën nañ cee def jàngat. Franchement, après mën nañu ñëwaat ci ba gën ci, mën nañu après dañ ci ñëwaat pour gën a mën a xóotal daal. Lu am ci lu may wax.
Waaw, jërëjëf, ñuy rafetluwaat jotaay bi rek. Bon, comme ñi ma jiitu niñ ko waxee rek, 3 weer a ngi nii Sénégal mi ngi dund comme ni ko waa adduna bi yëpp di dunde feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax coronavirus. Bi mu fi duggee ba léegi nag, gis nañ ne gouvernement bi mi ngi taxaw di jël ay mesures, am yu mu doon jël mesures yoo xam ne dafa xawoon a metti tuuti ba mu yàgg, am yu muy wàññi di changer ko changer waat. Gis nañ tamit taxaw nañ tamit ab créer ab comité boo xam ne dafay xeex li nga xam ne mooy wàllu feebar bi. Muy nekk ay kii yu bari yoo xam ne daal jot na fay xew ci biir feebar bi, yoo xam ne war nañ cee mën a wax, donte mënaguñoo def tamit kii bu global ndax feebar bi jeexagul, mais li fi jot a xew nekk na loo xam ne war nañ cee mën a am ay idées yoo xam ne daf ñuy won ñun ñooy kan ci wàllu social, ci wàllu gouvernement, ci wàllu fànn yu bari daal. Mu nekk feebar doy na waar, mais feebar la boo xam tamit occasion la boo xam ne daf ñuy jàngal ñu xoolaat ñun suñ taxawaay ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Waaw, donc comme ni ko gars yi waxee rek, coronavirus moom ñëw na lëmbe jamono. Daa mel ne phase bi ñu toll moom am na phase bu njëkkoon a toll. Gaa yaakaar naa ñu ngi ci troisième phase bi su ma juumul, foofu lañ mën a wax fa lañ toll. Mais nag li ci nit ñi mën a wax bari na, donte liñ ci doon wax bari na, parce que dafa nekk feebar boo xam ni dafa bari lu nëbbu ci biir lu gaa yi xamul ci côté yëpp nag. Léegi nag loolu ci boppam tax na mu gën a perturber sax sénégalais yi ak adduna bi yëpp, parce que ñi ciy wax sax, même médecins yi ñu ci yaakaar sax, boo xoolee tim ñun ñëpp amuñu ci déggoo seen biir. Kon nekk na feebar boo xam daal peut-être ni mbas la mu Yàlla wàccee, mais xam naa ni daal moom ni mu demee nii de, li mu yàq ci àdduna bi dana bari trop. Mais daal en tout cas bu ñu duggee ba ci biir, xëy na danañ ci gën a xuus, am ci ay jàngat yoo xam ne yu bëri danañ ko ci def, parce que problème mooy coronavirus ñëw na, mais tamit 3 mois ñi ngi dem ak moom, te tey la gën a pire, mais boo xoolee tey la gën a wàññeeku ci nit ñi, tey lañ gën a dal, maanaam tey lañ gën a mën a dund ak feebar bi. Kon loolu am na leneen lu muy expliquer que ni kon xëy na dañuy wax ñun nañ déparé mal départ lañ def, wala ci fin bi liñ jël wala yu njëkk. Loolu yëpp yaakaar naa ne ay question la yu ñu war a poser, parce que boo xoolee lañ déparé ba tëj ba jàng mi demee nii ak fi mu agsi nii, Ba pare ñu bëgg a tijjiwaat, bàyyi lépp di dem. Boo xoolee loolu, ay questions la yu bëree bëri yoo xam ne war nañ ko poser. Léegi nag am na ñu doon jàngat gouvernement bi, am na ñoo xam ne ñu ngi leen doon déglu, ay scientifique wala ñeneen wala docteur wala ñeneen. Xëy naa tim peut-être ci yooyu la sukkandiku ba def li mu def. Mais daal ñun ñi nga xam ne suñu xam-xam peut-être soriwul foofu, buñ toogee di xool dana am lu bëri loo xam ne dana lu suñ bopp. Te it yooyu itam xëy na buñ demee ba ci biir, ku nekk dana ci mën a indi ay xalaatam.
Ok, jërëjëf invité yi. Comme ni ngeen ko abordé ci première question bi, dañuy delluwaat ci kii premier invité bi muy Thierno Bachir. Ñu gis ni li ngeen jot a tënk bari na ci yéen, da ngeen a tudd décliner gestion bi nga xam ne noonu la ñuy saytoo feebar bi depuis mu commencé le 2 mars ba jamono gi ñu toll. Donte am na ku ko wax muy Ndiaga Fall, nee na jeexagul, te wax na dëgg, ñu ngi ci 3 weer waaye ba léegi ñu ngi nekk di am ay cas. Kon bu ñuy wax ci ni ngeen décliner gestion bi, mooy saytu gi ñu saytu feebar bi, loolu ban njàngat wala ban kii ngeen, ban aperçu ngeen ci mën a joxe?
Waaw, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Xam nga dafa nekk am mbir moo xamante ne bii mbir mu extraordinaire la, parce que dund nañu ay années lu mel ni mësta xew. Léegi nag dafa laajoon ay benn taxawaay boo xamante ne bii taxawaay bu am solo la. Suñu delloo ci lu jëm ci wàllum gestion bi, mën nañoo wax ne en tant que ay observateur yoo xamante ne bii dañuy suivre état bi nga xamante ne bii aw nañ foofu depuis lors ba léegi ak décision yi nga xamante ne bii état bi jël na ko, mën nañoo wax ne am na ci ay côté yoo xam ne vraiment lu ñu mën a apprécier la, parce que ci moment yi nga xamante ne bii waroon nañoo jël ay mesures yoo xamante ne bii yu am solo la, yu forte, yoo xam ne dañuy fexe ba mën a protéger ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy population bi. Gisoon nañ leen moment boobu ñu génn ci communication boo xamante ne bii bu ñu mën a rafetlu lañ wax ne en réalité feebar bi dugg si na, léegi nag faaw ñu jël ay mesures. Ñu gis ne président li mu njëkk décrété moom mooy lu jëm ci wàllum état d'urgence, parce que jàpp na ne mbir mu bees la boo xamante ne bii foo ñu am ci beneen taxawaay. Jël li nga xamante ne bii moom moo ëpp solo ci réew mi, loo xamante ne bii day yëngal économie, muy aéroport yi, mu jël mesure tëj ko ba pare tëj li nga xamante ne bii moom mooy frontières yi. Loolu lépp nekkoon ay décisions yoo xamante ne bii ñu mën a saluer la, parce que moment yooyu suñ ko jëlul woon rek, affaire bi mën naa gën a doy waar. Ba pare mu mettre en place benn comité boo xamante ne bii dafay suivre li nga xamante ne bi moom mooy évaluer feebar bi ak ni muy évaluer. Ba pare mu jël benn fonds teg ko, tuddee ko force Covid. Vraiment mu woo population yi pour ñu participer, dugal ci seen xaalis. Ñoom gouvernement bi ñu njëkk def ay njëkk jël ay initiative. Président génnee ci gafakaam, ministre yi tamit kenn ku ne ak sa commune, vraiment DG yi kenn ku ne ak fi nga am moome, gis nañ yëngatu nga vraiment nga sensibiliser, nga wane ne affaire bi en réalité lu am la te il faut ñu am ab taxawaay. Loolu lu ñu mën a saluer la, vraiment ay acte la yoo xam ne mën nañ kaa saluer. Mais au delà de loolu lépp nag, mën nañoo wax ne am na ci beneen côté boo xamante ne bi vraiment dañ faa xaw a échec. Loolu tamit dafay duggaat ci gestion bi niñ ko gérer depuis lors ba léegi, moom mooy communication boo xam ne li ñu waxoon sànq, am na ci ab côté boo xam ne vraiment fu baax la foofu, mais gis nañ ni tamit seen communication baaxul, parce que ci début bi ba léegi dafay mel ne na affaire bi dafa xaw a nuroog tâtonnement. Niñ doon informer, ni ñu doon joxe li nga xamante ne bi moom mooy chiffres yi. Parfois loolu ñun bañ koy wax yàgg na. Man bokk naa ci njëkk publier ci sama page Facebook ni vraiment war nañoo xoolaat chiffres yi état Sénégal di publier, parce que ba ma xoolaatee OMS si rapport yi ñuy génnee chaque jour, dama gis ne rapport yooyu dafa wuute woon ak chiffres yi nga xam ne état bu Sénégal da ko doon publier. Mais bañ demee ba ci kanam, ma gis ne vraiment affaire yi xawoon naa li. Gisoon naa benn journaliste bu mag bu nekk États-Unis bu tudd Baba Aïdara, koo xam ne dafay yëngat ci wàllum investigation, moo xoon ne affaire yi suñu demee ba ci kanam, réveil bi population bi nar a am dafay nekk bu brutal, parce que gis nañ ne état bi mu ngi leen di fooye ci ay jeux yoo xamante ne bi dafa xaw a doy waar. Loolu nekk mën nañoo wax ne peut-être stratégie la boo xamante ne bi dañ ko tegoon, vraiment am na lu mu réglé. Yooyu yëpp daal yu ñu mën a rafetlu la, mais ci beneen côté daal mën nañ kaa ñaawlu.
En tout cas mbir mi moom am na solo ci seen taxawaay ñoom état bu Sénégal ci benn côté, mais ci beneen côté am na loo xamante ne ba ay faay la yoo xam ne ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët. Waaw, comme que dañoo nekk ci feebar bi nekk te jeexagul. Bon, li ñu wax rek, nañu defaraat sàppe yi, ñëpp nekk benn ba ñu gañe ko. Après nag suñuy évaluer, kenn ku ne mën a génne sa xalaat.
Monsieur Lo, yow, pour ñu mën a relancer waat lii mbokk mi wax, maam moom mu ngi doon wax ci côté gestion bi ni ñu ko gérer ba léegi, donte wax nañ ko feebar bi jeexagul, mais jot na am 3 weer ci suñu réew mi tey. Am lum ci nangu ni état bi def na taxawaayam, am lum gis ni itam xëy na mën na doon faay ci ni ñu ko liggéey wala ni ñu ko gérer. Yow, ndax aperçu boobu nga am ci mbir mi, wala ba doon tey bu ñu la doon wax tey, yow na nga def benn taxaw seetlu ci li jot a xew, ndaxte convaincre na la wala daal lii nii dalul sa xel daal?
Waa, dalul sama xel laay wax, parce que dama naan dañoo waxee nu rëy, jëfee nu tuute, nu tuuta tuut. Je m'explique lu ko waral. Biñ ne dugg si na fi, ni nga xam moom nañ njëkk a expliquer feebar bi nii noonu lay doxee, contamination bi ni mu gaawee et cetera, ñëpp dañoo tiit. Mesure yu ñu jël ñëpp fekk si na leen ci, mais après doo comprendre. Après ci beneen wàll wi dañuy doxalee noo xam ne day mel ne day bëgg a weddi li ñu waxoon ni moytu leen lii. Bokk na ci contamination li ñu waxoon Louga, amoon nañ benn cas rek bu jaaxaloon ñëpp. Je pense que moo doon cas 30 bi, ndax duñ mën a comprendre père de famille boo xam ne kilifa nga fa nga nekk, kilifa ñu bëri nga, waxuma la sa njaboot, mais li la wër yëpp, sa dëkkandoo yëpp seen kilifa nga, seen kilifa, maanaam yow yaay seen kilifa. Nga toog ay jours yi jours nekk sa biir famille, feebar, nit ñi di la seet si et cetera, ba Yàlla def nga yëngu, ñu yóbbu la hôpital, Yàlla jël sa bakkan, ñu ni looloo la dal. Ba pare aussi pendant durée boobu bépp ñu ne contaminé woo kenn. Après loolu xel nangu ko. Muy benn bi ci des mooy gis nañ ci suñu yenn ci suñu njiit yi nga xam ni ñoom ñi ñu doon wax que ni ñu moytu regroupement yi, rassemblement yeeg yooyu, ñoom il se permet de faire des visites de proximité. C'est le cas du ministre de la culture, gis nañ ko mu dem ci kër yenn artistes yeeg yooyu. Te yooyu moment boobu ñu ngi koy tere yenn nit yi fii, doo comprendre aussi doomu yenn borom barke yi ñu leen di permettre ñu def rassemblement yooyu yëpp. Après nga ne waa ñii li ñu doon tere bu leen def rassemblement yooyu, virus bi dafa gaaw pour wàlleeg yooyu moom ak cas yi ak cas yooyu ñu gis moom, est-ce que réellement noonu la demee? Benn loolu bokk na ci li tax man la sama xel dalul, dañoo waxee nu rëy jëfin tuuti. Bi ci des ci biir, maanaam toujours dama wax ci comportement bi, da ngay gis tey boo doon déglu médias yi ni ñuy traité population bi rek, dañu doon tirer seen kaw di leen gën a wax à ce que ñu am yenn ñu moytu li ñu leen, maanaam mesures yi nga xam ne jël nañ ko, nañ ko respecté, nañ moytu rassemblement yeeg nuyoo beeg affaire yooyu yëpp ñu wax population bi nañ takk masque yi, ñu ab ñu maanaam ñu insister ci ba nga xam si. Gis ngeen sax fii Louga dañ doon def ay rafle pour bu ñu dajee yow ci marché bi yoroo masque da ngay am problème. Ma yaakaar ne nguur su jëlee mesure yu mel noonu, gis nga mesure bi maanaam li muy tekki ci bopp askan wi, xam nga jël mesure dafa am, mais dox nu ñu koy doxalee dafa am. Ma jàppoon ne nag mesure bu ko nguur jëlee, gouvernement bi dans sa globalité, ñoom ci boppam dañoo war a doxee noo xam ni ñoom ñooy dundal mesure ba def ko ci askan bi. Xam nga bu fekkee da nga am sax benn ministre mu taxaw, mooy yaakaar naa c'est le ministre de l'éducation kële ni ñu koy waxti aan l'enseignement supérieur, merci, bokkut ak éducation nationale, kële la maanaam kii ki boo ko, voilà, Racine Talla kooku la, Mamadou Talla di mooy, waaw, Racine Talla mooy magu Fou Malade, Mamadou Talla boog laa bëgg a wax, mooy ki ñaan gan la fi rek. Waaw, voilà. Léegi kële ki may wax mooy en ministre de l'enseignement supérieur ci boppam, bu taxawee muy def discours pendant benn moment ba pare mu bëgg wan nit ñi ni que ni ça suffoque, masque bi mu ni ça suffoque, maanaam da koy fatt. Loolu man je pense que ni rafetul ci moom kilifa gi nga xam ni moo waroon exhorter population bi à ce que ñuy respecter masque yi, muy def loolu devant tout le monde, ñëpp di ko dégg. Loolu soo ko defee rek après yaa woon ni gars yi que ni gêne bi ngeen di sentir ci masque bi bu ngeen ko takkee moom it foofu na maanaam bon découragé noonu na leen daal. Man loolu laa gis. Bien que nag nit ki du question da nga ñi ma jiite jubuñu rek man waruma jub, wala respecté wuñu telle mesure rek waruma ko respecté. Man loolu gis naa aussi que ni ci kii la. Bi ci des nag mooy gestion bi en tant que tel, surtout que ni bi ñu teree nit ñi activités yi nga xam ne ni nga ko doon mëne ji, Mooy ñi nga xam ne am na fii Sénégal, comme ni ñu ko wax, ñu bëri dañuy xëy ay góorgóorlu nañ, dañuy dëbbal dëbbali pour am lu ñu indi seen kër. Ñooñu du ma mën a comprendre pendant 3 mois nga suspendre seeni activité, toog loolu leen seen kër yi, après nga am loo warloog ñoom nag ñu koy xaar. Loolu au lieu kon muy loo xamante lu pratique lay doon, da ngay ñëw teg maanaam ay actes yu fort, ñu yëg ko, sentir ko ba mën a toog. Bon, nga dugal ci biir ay mbuxum, ay scandale jógati ci ceeb bi, ci leneen ak leneen. Man côté boobu daal laa ni franchement man comprendre ma. Dafa dem ba en fait nit ñi am na ci ñoo xam gëmatuñ ni corona daa am. Dañoo dem ba seen bopp li ci nekkoon mooy luñ fi teg dong la pour bëlëfe askan wi nanga sax. Bu du woon nag li nga xam ni àdduna bépp maanaam subir nañ kii bi, maanaam pandémie bi. Kon Sénégal day logique moom it mu kii. Te aussi ñu am yenn kilifa yoo xam ne aussi nawloo nañ leen, maanaam bu ñu waxee rek daañ suñu xel dañ dal, ndax suñu amee ñu mel na xalifa général des mourides ak yooyu, ñu jël seen ci seen gaf, maanaam jël xaalis def ci. Suñ jëlee xaalis def ci, ñu xam ne ñoom ils sont bien entourés ci côté bu nekk. Am na ñu leen ci xam loo xam lu ñu bëgg a xam daañu ko gëstu, ñu xamal leen ko. Ñooñ bu ñu ko defee, jàpp naa ni moom, comme ni ko sëñ Bass waxee barki démb, ñoom xalifa général des mourides du jël 200 millions def ko ci ay làmbatu. Bu du woon ak loolu, loolu sauvé état bi. Bu du woon ak loolu, da nga naan kon est-ce que coronavirus mi ngi Sénégal? Waaw, loolu daal bokk na ci yenn jëf yi ak yeneen ak yeneen yu dul jeex yoo xam ne si moo teel xel. Kenn ku ma damay suivre, kenn ku ñuy wax Murid Sadikh, waxoon na ko, mu ni virus bi am na fépp ci àdduna bi, mais Yàlla daa def bi mu ñëwee Afrique, Sénégal surtout, nekk fi yambarum virus. Maanaam ni ñu ko tiitee woon demewul noonu, parce que ñëpp xam ne gars yi waxoon nañu ce sera l'hécatombe en Afrique, mais demewul noonu. Bi mu ko demewul nag, suñuy kilifa waroon nañu am sérieux bu toll na tamit gestion bi aussi daa di am cohérence, daa di cohérent ak maanaam ni mu fi mbir yi demee. Mais franchement, il y a beaucoup de zones d'ombre par rapport à la gestion de cette pandémie. Dafa am zone d'ombre lu bëri loo xam ne dara leeru ci, loo xam ne certes, comme ni ngeen ko waxee, après virus bi ba nga xam ne jeex na nag, ñu mën a def bilan, maanaam danañu wan ñooy kan ak aussi fan nañu war a dem. Waaw, man daal noonu laa gisee.
Jërëjëf monsieur Lo. Kon monsieur Fall, yaakaar naa pour mën a relancer li Lo wax ak monsieur Sow Thierno, bu duñ ñi dañuy def bilan, mais li jot a am nga xam ne toll na tey si 3 weer, yow ndax ñoom njàngat biñ ci am moom nga ci am, wala yow ban version nga am ci mbir mi?
Waaw, donc virus bi moom, comme niñ koy waxee rek, mbir la moo xam ne moom dafa xaw a xoromu quoi, parce que def na 3 mois. Boo fàttee ni bu leen fàtte ni école yi, yaakaar naa bi ñu koy tëj ñun, est-ce que amoon nañ décès wala benn décès lañ am, te nombre de cas yi bëriwul woon. Après ñu tëj école yi, affaire yooyu noonu. Mais boo xoolee virus bi, ñëpp xam nañ ni coronavirus moom lu am la, nekkul lu ñuy làmbatu. Mais nag est-ce que coronavirus bi ni mu amee, est-ce que ñun noonu la ñuy joxe information, noonu lay demee? Ñun problème boobu la Sénégalais yi am. Sénégalais yi ñu am mooy ñun suñ njiit yi dañ ñoo yàgg a wax naka su dul noonu, naka su dul noonu, ba ñun ci suñ bopp buñ ñëwee ni ñu sax dëgg la, dañuy am dut ni ndax lii ñu ñuy wax dëgg la. Te it toujours ñoom seeni jëfin day wane ni daf ñuy gën a gëmloo ni affaire bi amul. Parce que tey bu ñu nee coronavirus dafa am, man du ma wax sax si am na moom luñ am, luñ gëm ni am na amul, mais comme ça ni ñu wax noonu lay demee, ni muy wàllee, ni muy la kooku yaakaar naa bàyyiwul personne, du ministre, du député, du président, du kenn, ñëpp la mën a dal. Léegi pourquoi pas ki nga xam ni moom benn njagafaal bi nga xam ne moom citoyen la boo xam ne yorul dara, bu nekkoon Dakar dañ ko faa tëj 3 mois mënut a bouger, te am na ñoo xam ne ñu ngi doon circuler ni mu leen neexee, ñu leen bàyyi ñuy dem. Xam nga loolu boo ko jàppee ci xel doo nangu ne yow njagafaal dañ ni moom mën na jële virus bi indi ko Louga, mais benn waaye bu jóge fële moom bu dee leneen la ak loo mënti doon te boo ko ci ñooñu rek da nga mën a ñëw moom nu mu la neexee te doo indi virus bi. Xam nga loolu boo koy déglu yow da nga naan lii lan la quoi. Pour man bu dee virus buy wàlle la, suñ jëlee benn décision bu ñu ko jëlee ci dëkk, état boo xam ne dafa jël benn décision ni nii lay demee, yaakaar naa ñëpp atte boobu ñëpp la war a lonk. Est-ce que cas yi ñuy wax nii li ko yokk, lu tax ñu bëgg a jël ni ñeneen ñoo ko, est-ce que amul ñeneen ñoo xam ne mën nañoo yor feebar bi du leen wàññi dara ba pare ñu koy wàlle, ba pare ñooñu ñu dugg ci di génn di dem ci yeneen dëkk? Xam boo xoolee tey ñoom nu mu leen neex lañ doon tukkee, nu mu leen neex lañ doon demee. Léegi nag problème mu Sénégalais yi foofu la nekk, dañ ñoo tëj ay mois. Ah, yaakaar naa xam naa dama ci bañ a dugg, ñi ngi séddale yaakaar naa dund gi de, mais 3 mois lañ toog, 3 mois nit ñi ñi ngi toog di xaar boobu ba léegi. Ñu ni état d'urgence dañuy dimbali gaaw askan wi pour ñu am luñ dimbali ko balaa feebar bi, ñu dem ba tijji leen. Est-ce que jarati na ko? Parce que ñun biñ ñu tëjee booba lañ ko soxla woon, mais bu ñu demee ba tijji ñu, est-ce que jarati na ko? Ak niñ koy joxee, man fi foofu li tax ma fay dugg ak niñ koy joxee, kan moo leen wax ni Ki ne ci quartier bi muy délégué de quartier bi wala ñooñu noonu nga xam ne ñoo bokk seen parti, ñoom ñoo xam ñi soxla ceeb bi ci koñ bi. Ñooñu est-ce que rek ñoom ñoo war a xam ki nga xam ne dafa yelloo ceeb bi, ba nga xam ne ñoom ñoo jël seen fooy di bind ñu leen neex? Pourtant fii boo xoolee mesure parti ñi ne ci koñ bi, xaaj bi yëpp, kër goo xam ne xool nañ terrasse nekk fa, duñ la bind. Te loolu buñ ko defee danañ tëb kër yoo xam ne waroon nañ leen a bind, duñ leen bind. Te ñoom daanaka noonu lañ doxalee ci bind bi. Foofu pour ma dugg fi moo lay wanal ni ñun état bi ñu yor day làmbatu rek. Làmbatu paasewul ci mbirum ceeb beeg suukar seeg diwlin geeg yëpp dañ cee échec. État bi daal fenn dong la defee xaw faa jàmbaara tuuti, muy état d'urgence, mooy 20 heures bi mu waxoon. Boobu moom nit ñi respecté woon na ko, daan nañ ko def, nit ñi di toog seen kër yi. Mais à part loolu, lim jël yëpp da caa dellu ginnaaw, te nit ñi ñoo koy teg sës ci miir bi mu dellu ci ginnaaw. Loolu mooy xamal ne décision yi mu jëloon baaxul, parce que bu baaxoon bu ko jëlee nit ñi ba mu ne état d'urgence, ñëpp dañ cee ànd ak moom. Daan ni comme que feebar bi day wàlle kat, ni ñëpp toog, ni ñëpp ni apprécier, ñëpp tàccu. Mu dem ba ci kanam ñu ni dund gi day génn, dañuy fay ndox, dañuy fay courant. Boobu ba léegi ñu koy dégg, nit ñi di ko dégg, di ko dégg, di ko dégg ba léegi ñu tëj nit ñi ni oto yi duñ dawat, nit ñi toog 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 toog. Am na ñoo xam ne def nañ fañ nekk 3 mois di fay néeg bañ dëkk location, yor kër fee, yoraat kër fee, te liggéeyuñ, te dañ koo muñ. Léegi nag bu ñu demee ñun ñooñu noonu ñu yor nag, bu ñu dikkee nag ba fii nag, après nag ñun loolooy tax nag diñ doon wax naan est-ce que affaire bi am na. Bu ñu demee ba am ay 3100 cas, ñu bàyyi nit ñi ñuy dem, après ñu doog di séddale dund gi. Après yow loolu boroom xel du nangu ni lii dëgg la. Boo demee Dakar ñu ne am na 2000 cas et quelques, nañ doon dunde la ñuy dundee, ni ñu doon def mi ñuy def, terrain yi football yi day fees, lépp dafay am. Kon yow léegi da ngay laaj virus bi nan lay wàlleeti. Kon virus bi lu am la, mais ñun waruñu woon a jël rek di roy comme France ni mu koy defee wala États-Unis wala feneen ak feneen. Ñun dañoo waroon a xam xool virus bi ni mu duggee suñu dëkk bi li mu laaj, niñ ko war a xeexe, ñu xeexe ko noonu. Mais waruñoo, France warut a bokk ak ñun ni mu koy xeexee, États-Unis ni si noonu, parce que réalité dëkk yi bokkuñu. Tey jii boo nee ni ko France di xeexe laa ko bëgg a xeexe rek, da nga lor Sénégal yu bëri, parce que fii ñi fi amul mooy dafa bëri. Maa ngi guddal nag, mais damaa xam ni feebar bi ku ci wax da ngay wax ba sonn rek, waaye li ci nekk làqatu ci bëri na trop. Te nag bientôt lépp dana feeñ, ñu xam ni fi dëgg gi di féete.
Ok, jërëjëf sëñ Fall, sa analyse bi am na solo. Kon monsieur Badara, buñ lay laaj yow tamit, boo ñu doon defal benn tënk ci li jot a xew solo mbokk yi, ku ci ne opinion bi mu ci joxe, yow sa xalaat day doon lan lay doon bu boobaa?
Waaw, bala maa toon sa question, damay rebondir tuuti ci Njaga, li Njaga doon wax, maanaam feebar bi waruñu koo xeexe ni ko waa France di xeexe. Man dama naan déedéet, parce que ku la jiitu ci néeg moo lay wax noo fay tooge. Te feebar bi njëkkewul Sénégal, am na fu mu njëkke, te feebar bi ñun xamuñu ko. Léegi fa mu amoon nag, ci ñooñ nag la ñu war a jànge feebar bi nan lañ koy xeexe. Feebaru Chine la njëkke, dem Europe, dem États-Unis, soog a ñëw Afrique. Mais léegi ñun loolu bu ñëwee fii, kon kay ñun il faut ñu laaj ne la yéen feebar bi mu ñëwee foofu nan ngeen def? Ñu ne ñun nii ak nii ak nii ak lañ def. Bu ko defee nag ñun ñu topp ci ñoom ba ci kanam ñu xool. Sénégal loolu la def. Ku ne xam na ni président bu mu jël mesure yombul woon. Ñun ay pays sous-développé lañ, amuñ dara. Ñu xëy xëy rek ne ñu yéen na ñëpp toog, ku ne fa fu waay ne woon na fa toog, tëj aéroport, tëj garage yeeg yëpp. Ndax lan? Ndax feebar bi ñu ne moom amul ay tànk, mais nit ñee koy toxal. Moo looloo waraloon président jël mesure yi mu jël. Xamoon na ni yombul, dina metti ci nit ñi, mais lool la mënoon def jamono joo, ndax feebar bu bees la, xamaguñ ci woon dara. Damay dégg ñu naan ah bi ñu amee deux cas la ñu téye nit ñi ak yooyu, ñu am 3000 cas ñu bàyyi nit ñi. Bu fekkoon ne ba ñu amee deux cas ni ñu xamee feebar bi léegi nii lañ ko xamee woon, kon bu boobaa man jàpp naa ne président mesure yi mu jëloon du jël mesure yu mel noonu. Mais boobu lu bees la woon, xamuñu ci dara, mesure yam jëloon rek la mënoon a jël. Man loolaa jàpp. Léegi nag ci gestion bi nag, ñun ñëpp xam nañ ne am na problème ci gestion feebar moo am na problème, surtout li nga xam ne politiciens yi ñoo koy gérer. Loolu moom ñëpp xamoon nañ ni lii moom day ami problème, ndax ñoom xam nañ leen luñ dugg mu yàqu. Bu ñuy wax président day séddale ceeb sax, dañ nañ ko jox armée bi, ndax buñ ko joxee politiciens yi ñu lekk ko. Ñoom moom nit ñi xam nañ leen. Kon ñoom la ñuy gérer bu amee problème, loolu du bett kenn. Léegi nag ci li ñuy wax ci wàllante beeg ñoom, dañ naan bul def lii ba pare ñoom ñu koy def ak yooyu. Ñoom waxuñu ko, médecins yi ñoom ñoo koy wax. Est-ce que gis ngeen benn médecin muy dem ci rassemblement? Gis ngeen ko? Gis ngeen professeur Seydi wala Bousso wala ñeneen ñi ciy wax? Gis ngeen leen ñuy def li politiciens yi di def? Déedéet, duñ ko def, parce que ñoom ñoo jàng lool. Politicien bi nag muy mel ne man rek ñu fal ma poste, man naa dem ci rassemblement, ndax man jànguma feebar bi, jàng du ma médecin.
Man daal damay bañ ñuy xool ci ñooñu bay bàyyee ko, loolu laay bañ. Nañ bu ñu xool politiciens yi, mais nañu déglu médecins yi. Loolu daal laa amoon lu may wax ba ci kanam.
Macha Allah, sëñ Sow, ci analyse bu am solo boobu nga def. Pour ñu bañ a dagg li ñuy def, ñu présenté leen suñu mbokk moo nga xam ne mooy Ñas, mu yegg si moom itam fekke waxtaan bi. Te wolof yi dañ naan fekkee ma ci boole, moom kon fekkee ko ci boole, te ñu xam ko itam ci yu mel ni muy joxe xalaatam itam ci yu bari. Kon sëñ Ñas, pour ñu mën a continuer, dañuy lay relancer rek ci fi ñu nekk, nga daal di présenté wu, duggal ñu ci tuuti loo xam ne nii day doon sa contribution bu njëkk. Ñu ngi waxtaanee li nga xam ne ni mooy feebar bi di mbas mi depuis mu duggee ci réew mi, muy le 2 mars ba fi ñuy waxee ak yow. Ban njàngat nga ci am yow, selon boo ci doon wax ci bu duñ wax duñ tuddee sax da ngay def analyse pour que ni jeex na, waaye daal ndax niñ ko ni mu déroulé yow am na lu la ci convaincre, ndax niñ ko gérer baax na, ban njàngat nga si mën a joxe gannaaw ba ñu la nuyoo, waaye nga nuyoo itam mbokk yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di ziar bu baax a baax, di la jaajëfal bu wér a wér. Comme niñ koy waxee rek, yaa ni fekkee ñu ci boole. Waaw, mbas mi de yaakaar naa le 2 mars la fi woon ba léegi. Ah, gars yi bi mu fi duggee ba léegi nag am na nuñ ko songe woon, jàppe ko ab noon, ñii jàppe ko ni guerre, dañoo nekk ci guerre, donte ne sax gis-gis bi du doon guerre, parce que comme que li kilifa yi wax mooy du guerre na nit ki booy xeex ak moom da nga koy gis. Te itam ñu ni du feebar, ci ñenn ñi neen du feebar parce que feebar day am lu ñu koy faje. Nag benn balaa la bu dugg ci réew mi, kenn ku nekk war nañ ci am ay jàngat yoo ci war a def. Yàlla dogal niñ ko songe baaxut, parce que dafa ni tërëb dal ci kaw nit ñi rek, ñu ni on est en guerre, on est en guerre, tàmbali yéeg ak wàcc, jël ci ay mesures yoo nga xam ne si dafa xawoon a metti lool ci réew mu mel ni Sénégal. Nga xam ni si yaakaar naa ni gars yi bu ñu xëyee dañuy xëy dunde, ñu xëy xëy arrêté activité yu baree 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 bari, mu metti lool ci nit ñi. Te ba tey kenn waxul yooyu ñu doon def lan la jur ci ñàkk a yokk mbas mi ak wàññeeku bi, parce que boo xoolee ni bañ tëjee frontières yi teewul cas importé yi ñu ngi koy dénk, bi ñu wàññee dajaloo yi teewul nit ñaa ngi am, biñ ñëwee bu kenn demati tukki diggante région ak région, diggante département ak département tere nañ ko, teewul bëri na département yu baree baree bari am nañ loolu ñu naan cas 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 ba nga xam si paa yi nañ naan cas cas luy cas, maanaam réew mi 14 régions yëpp jot nañ ci. Te moment boobu ñu ngi doon wax ne kenn ku nekk toog ci région. Kon maanaam kon mesure yooyu ñu jëloon yaakaar naa du résultat bu baax. Bañ demee ba jëmmi jamono nag ñu ne nag il faut ñu jéem a dund ak virus bi. Man nag boobu moo ma ci gën a neex, man moom boobu lu ma ci neex la, kontaan naa ci lool, parce que mbir mi dañ ko doon dégg ca Siin, ñu naan mi ngi ñëw, ñu dégg ko ca France, ñu naan mi ngi ñëw, ba mu ni cëmbar ni sunu mi ngi sunu biir kër. Ñu jekk-jekk ñu ne mi ngi ci koñ bi, ñu jekk-jekk ñun la sa mbokk mii la dal, man la ko joxoñ won la ko, te teewul ba tey munoo cee gis ay jàngat yu wuute, parce que mbir mi buy ñëw da am noo ko war a waajale, su la jege da nga bu nee ba si biir kër da am noo ci taxawee. Mais bañ koy dégg lañ ko gën a ragal bi mu ñëwee ba dëkk ak ñun, man loolu moo ma ci jaaxal, parce que moment bi nga xam ne yaa ngi gis ñu ni diw mii corona la, diw mii corona moo ko rey, ci nga gën a ñeme corona, ci nga gën a mën a bàyyi li ñu la doon tere lépp ba nga koy dégg siin da nga koy def te gisoo goo ku corona. Léegi nag jàngat bi mooy li ñu ci mën a wax mooy ñoom médecins yi ñoom am na nuñ ko jàngatee. Bu fekkoon ñoom dong ñooy wax du am problème, waaye médecins yi dañuy wax ak politiciens yi. Politiciens yi la ñuy wax par exemple yi day waroog la médecins yi wax, te buñ paree ñoom li politiciens yi wax force loolooy am. Parce que tey buñ demee ba ñuy décréter naan bu ñu yeggeen bu ñu dawalee nangami fan daañu am nangami cas, ñu dem ba dawal ñu yegg ci cas yooyu, kon cas yooyu fan la jóge? Wala ñoom dañuy listixaar wala dañu gën a aay salve ndong, ñu jékki-jékki daal ne bu ñu yeggee nangam ñoo ngi ci pic bi daa war a wàcc, te bañ fa yeggee même bu fekkee wàccu leen ma ngay xaw a wàcc, loolu lañ ko mën a teg. Ñu tijji affaire yi léegi fi ñu toll nii 4 jours yi mujj yi boo boolee cas yi ñu am ak li ci wér, li wér moo ëpp. Te loolu lépp politiciens yi ñoo ko doon wax, mais du ñu yor wàllu santé. Ñu yor wàllu santé ba tey ñoom nee nañ bu yeggee nangam ni bu continuer nii dana garaaw, loolu la waa santé wax. Ñi nekk ci politique bi daal ne bu continuer nii mi ngi wàcc ci benn feebar. Kon nag affaire yi xaw naa man daal jaaxal na ma, bëri na ay nii ay nii. Tey mbir mi dafa nekk toll foo nga xam te dañ naan la boo ci waxee ñu jël si la, mais dafa amoon nappe ci départ bi. Tey bu nee laa da ngaa corona sax, boo nee corona wu ma, boo moytuwul Dana metti ci yow lool. Asamaak nag ñu ni diw daa corona, nga ni corona wut. Man jàngat yi ma ci am yaatu na te bari na. Am na lu ñu ci mën a wax ci néeg, am na ñu war a wax ci mbedd, am na ñu war a wax ci pénc. Bu ñu wéetoon teg micro yi, man danaa ci wax sama xalaat ba nga xam si moom laa gën a gëm ko bii may wax, donte ni bii lu ma gëm la, waaye mën naa cee gën a xóotal ni lii ak lii ak lii ak lii man gisuma ko nii, nii laa ko gisee. Waaye mbir mi dafa amuk jaay doole, dafa amuk jaay doole bu fës ka ni lii buñ la ko waxee amatoo dellu gannaaw. Ndax buñ demee bay jaawale ay néew ni kii dafa corona ba mu faatu, ñu dem nar koo suul, ñu foqati ko nangu ko ci nit, nar koo suul ni biiru sunub néew. Kon ñi ñu jotoon a suul seen néew war nañoo tiit ba xam ki ñuy ziyaare seen baay la wala seen wala beneen nit buñ leen suulal la. Te ba tey dañ koo rëf nafal bàyyi, parce que bi loolu amee rek, bu doon ci réew mu développé dox, dañuy sulliwaat néew yëpp, vérifier ko, parce que ki juum mën naa juumaat. Dañoo xëyoon xëy rek ramas ramas ni sa maam dee na, dafa corona, ñu suulal la ko. Fekk na maamu Galaay faatu na, dafa corona. Est-ce que jëluñu maamu Galaay suulal la, jël sa maam suulal Galaay? Kenn ku nekk di ziyaare ku dul bolu bàmmeelam, donte ni ñaan buñ ñaanee mu yegg ca ñoom, waaye ku sañoon fi nga tiim ni fii moo fi nekk, booy jalaat li ngay jalaat yaa ko moom. Mais fi mu toll nii nga yegg si ba ci Louga, Louga sunu corona, Louga ñoom gàcca ngaalaama ni ñu doon xeexe corona, dañu fi cëpp rek ñu indi seen groupe, benn association buy xeex corona, lu ne daj nañ ko ci. Ñu war leen a gàcca ngaalaama, jaajëfal leen. Waaye lan lañ mujje? Dañoo mujj ñu xaw leen a tàqal ci côté politique, taxawal seen comité de surveillance boobu, tànn ñii bàyyi ñii, ñii opposant la, ñii kii lañ, xaw leen a jaxase, sottiwul. Nga indi fi xawma sportif yi tamit góorgóorlu nañ di jàppale ay nit. Man gis naa ñu jàppale presque 100 nit. Biñ demee ci koor gi jàppal nañ ay nit. Dimbalante boobu am ci corona gi bu continuer woon kenn du am problème, parce que bu ma gisee ay sportif yi dajale ba dajale 1 million, kon yaakaar naa ñooñu bu ñu dëggalee seen bopp chaque mois bu ñu jàppalantee mën nañoo def chaque mois 1 million ñu bàyyi ko ca hôpital ba, bu ñu gisee ku néew doole ñu jàppale ko ci ordonnance am. War nañoo mën a dimbalante. Jàngat mi njëkk am mooy war nañoo mën a dimbalante ñun suñu biir, parce que ndimbal yi avant muy ñëw, man gis naa benn gox, suñu gox bee, benn nit rek moo dimbali ñëpp ca gox ba. Gox dimbali na waa dëkkam ba ñëw wër waa dëkkam. Kon yooyu war nañ cee jàngat ni maanaam tey Sénégal lu fi dugg war nañ koo mën a arranger suñu bopp, mën nañ cee jàppalante, mën nañoo dimbalante, waaye buñ jàpp ni feebar la rek nañ ci kii. Te li ma gëm sax mooy feebar mën ngaa feebar wér, mën ngaa feebar faatu. Te buñ nee bañ fi duggee ba léegi presque lu ëpp 100 fan ñu naan li ci faatu matul 60, kon kooku warul yàq activité nit ñi. Li waa ji waxoon docteur boobu coor, man ku ko bëgg la, moo ne woon dund leen ak moom, joññante leen ak moom, muy dal nit ñi ñuy wér ñuy avancé, kon amul problème. Parce que kenn ku ci nekk bi nga juddoog léegi boo ñàmbataanul ngas nga, boo siburuwul leneen dal na la, yooyu yëpp jaar na sa yaram wér dem. Te dégg naa ne yooyu bu la dalee ba pare dana am yu mu bàyyi sa biir, ay anticorps yoo xam ne dana mën a xeex ak yeneen jàngoro yi ba du la sonal. Kon buñ ñu bàyyi woon ñu xool nu ñu ko dundee, ñun buñ demee suñu kër, suñu paa yi am 60 jàpp 70 ans, daañu leen quarantaine suñu bopp, teg leen à côté, bañ leen a jege. Ñun ñi xam si mën nañoo joñante ak ñoom ñu génn dem liggéeyi, di corona di wér duñ ko yëg, parce que ki nga xam ne si dépense am mi ngi ko yaakaar ci loxaam bii, kon yaakaar naa corona waru ko teree génn. Da ngay gis ku toog wax xattit ni la man nii may dund corona ma ko gënal, ndax metti na lool, metti na lool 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 ci baadoola yi te kenn gëstuwu leen. Man moo tax restez chez vous li ma ko wax matul une semaine, ndax ba ma ne restez chez vous man damaa jaaxaan loolu sunu kër di jàng Alxuraan ak a nelaw, su weer dee ma dem tàllal ñëwaat tëddaat. Toog naa fi lu ëpp 15 jours yoo xam si génn ma sunu kër, wàññiwu ma dara. Ba may génn damaa xaar ba banque ba yee yaatu, ma dox ndànk jël la ma fa am, jaar ci bitig ba jël la ma soxla lépp ci weer bi dem tëdd sama kër. Loolu bu ko ñëpp mënoon, ñu ni restez chez vous, ñu xeex ak ñu confiné ñëpp 15 jours, ñëpp wér, kenn bañ a feebar. Comme que Yàlla dogal na ne ñun liy fayu ci réew mi matuñu 10 % ñu xam te weeru dee dañuy fayu salaire, ñi des ñëpp dañuy xëy fay lañ seen boru démb, ngeen leen toog leen seen biir kër, day metti ci ñun. Yaakaar naa daal ci commencement bi niñ ko dundee woon daal jaaxal na ma torop torop torop. Waaye man li ma gëm daal mooy ñun corona dugg na fi, jàngal nañu àdduna. Corona dugg na fi, jàngal nañu àdduna. Léegi nañ ci am ay jàngat après corona nan la ñuy dundee. Lii ci gën ci war a jàngat bi gën a rëy mooy kenn ku ci nekk mën nañu dimbalante suñu biir. Famille bu nekk ma dimbalante moroomam, ruq bu nekk mooy dimbalante. Sportif yi dajale seen xaalis jàppale sportif yi, ñii théâtre dajale seen xaalis jàppale théâtre kat yi, ñi ci des ba ñëpp sori, parce que même enseignants yi mën nañoo dimbalante seen biir, corps bu nekk mën na leen dimbalante seen biir. Mooy jégalu bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Niass ci contribution bu am solo boobu nga def pour mën ko duggee si jotaay bi.
Kon pour ñu continuer rek bañ a taxawandi, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yu am solo yooyu. Thierno Bachir, dañuy ñëw ci sànq, dañu déglu ba ngay joxe sa contribution, nga am loo xam ne rafetlu nga ko ci ni ñu defee gestion mbir mi, nga ni loolu lu jaar yoon la, nga d'accord ci. Mais nga gis ni itam bokk na ci défaillance yi, dang ni tâtonnement dafa am ci ni ñuy saytoo mbir yi. Maanaam lan nga tuddee tâtonnement soo pour nga gën ko mën a leeral concernant dirigeant yi?
Waaw, jàpp naa ne loolu ñi fi aw sax jot nañ kaa laal, parce que nit ñi élan bi ñu doon demee ci début bi, dañoo soxla woon vraiment ab dirigeant yoo xamante ne bi fi ñu xàll rek, maanaam fa la ñuy def directement, amul jàdd, amul lii. Mais en réalité gars yi, lu normal la nekk, ñoom ay politiciens lañ, parfois jikkoy politique gi dugg leen. Ci début bi vraiment ay décisions yu am solo lañ jël, mais dem nañ ba ci biir daal nga gis ne affaire am na ci yu làqu ci biir. Moom moo tax nit ñi sax ñu xaw a bàyyee, parce que mënoo ni nit ñi nañu xeex feebar dafee am, dañoo nekk ci crise, dañoo am problème économie dafa taxaw, nangam ak nangam, ba pare yow ngay def say décret ci suuf, di def ay nomination yoo xamante ne bi kenn mënu kaa expliquer, kenn mënu kaa comprendre ci temps bu normal sax, ci temps bu normal boo xam ne nekkuñ ci benn crise, ay def ay nomination comme nomination Aminata Tall boobu Conseil économique social. Xam nga yooyu ci temps bu normal nit ñi dañ koy fustiger, waxuma laa ni ci temps boo xamante ne bi du temps bu normal. Kon yooyu yoo xamante ne bi yu ñu mënoon a éviter la. Beneen bi tamit, ñoom ñi nga xamante ne bi, parce que nekk ab dirigeant, d'accord, da ngay politique, mais soo demee ba jiite ab réew, ñu yore, ñu jox la appareil d'état nga jiite ko, même su dee da ngay politique, am na ci ay questions yoo xamante ne bi c'est apolitique, kenn du ko politiser, parce que lu jëm ci wàllum santé, lu jëm ci wàllum sécurité nit ñi, loolu dafa nekk loo xamante ne bi yu am solo la ci dundinu nit ñi. Yooyu nit ñi dañ koy bàyyi xel, yooyu politique waru cee dugg, waru kaa laal. Mais nag problème bi ñu am mooy ñoom ci début bi gis nga seen i décision, mais nga gis dem ba ci kanam nga gis ne dugal nañ ci politique. Gis nga tamit force Covid bi, malgré que élan bi mu amoon ci début bi, nit ñëpp participer, nitu diine yi, ñi nga xamante ne bi ay bonne volonté la, ñëpp dugal seen loxo, ñëpp société yi nekk fii, ñi jiite ay société, ñeneen ak ñeneen, kenn ku ne am loo jël dugal ko ci biir. Nga gis ne ni ñu gérer fond bi tamit dafa am problème, parce que démarré gu ñuy wax ay waxu ceeb bi, niñ ko jëndee, marché yi, ñi ki ko gagné, affaire yooyu noonu, est-ce que marché bi fi mu aw normal na? Xam nga yooyu day dem ba nit ñi tamit dañ naan est-ce que lii lu sérieux la tamit, ci moment yoo xamante ne bi ñi ñaa ngi tiit, yaa ngi tiital nit ñi. Yooyu yëpp daal xam naa ne yooyu laa doon expliquer ne moom mooy problème yi nga xamante ne bi mënoon nañ kaa éviter ci doxalinu ni ñu gérer li nga xamante ne bi moom mooy crise bi. Mais nag en réalité mën nañoo wax ne vraiment wane nañ ci beneen côté bi ñoom tamit ay jàmbaar lañ, parce que jël nañ ci beneen côté bi ay décisions yoo xamante ne bi malgré que lu metti woon la, mais nag musal nañ ñu ci yu bëri, parce que décisions yi suñ ko jël woon ba tey mën nañoo wax ne ñu ngi ci problème, parce que tey tëjug frontières yi, suñu jëlul woon décision tëj frontières yi ci début bi ba léegi, jàpp naa ne tey am nañu problème, parce que gis nañ ni cas importé yi ni mu doon def, su loolu continuer woon tuuti rek dañoo am problème. Mais ci moment yooyu gis nañu jël ay décisions yu ferme, tëj frontières yi, tere léegi transport interurbain gi lu am solo la, donte ne metti woon na, parce que gis nañ ne même su dee feebar bi am na, en réalité mu ngi doon avancé, def ay ravages, mais gis nañ ni ne yeneen villes yi Yàlla musal na leen ci lu bëri, comme Dakar tey ni mu nekkoon épicentre bi, fekkoon dañoo continuer woon transport bi di dox, mën nañoo wax ne yeneen régions yi dina leen laal laal goo xamante ne bi day metti, du neex a gérer, parce que ñun tamit il faut ñu xam ci ban réew la ñu nekk. Tey Sénégal réew bi ñu nekk mooy suñu plateau médical yi ñu am, plateau médicaux yi ba doyul, ba pare suñu personnel de santé bi doyuñ, ñi ci ëpp ñu ngi Dakar, suñu matériel yi ci ëpp solo ñu ngi Dakar. Léegi imaginer fekkoon feebar bi dafa dugg ci biir réew mi jaxasoo, tey ay nit ñoo xamante ne bi war nañ leen sauver, ñu leen jëlee foofu di leen yóbbu ay Dakar, kon moor yi ñuy wax nii vraiment dañ koy yokk. Yooyu yëpp nekk ay décisions yoo loo xam ne yu mot a saluer la. Vraiment saluer tamit armée bu Sénégal ni ñu dugalee seen loxo ci xeex bi, parce que gis nga Touba bu mu amee problème dañoo dem installer foofu seen campagne boo xamante ne bi jàppale na population bi ci ñuy mën a exercer ba tey di dem ci hôpitaux yi di fajoog yooyu noonu. Yooyu yëpp nag dafa am solo.
Ñu yoo xamante ne bi yu mot a saluer la, mais tamit défaillance yi am na ci beneen côté. Loolu la daal. Man jàpp naa ne ni ñu gérer crise bi am na fu baax, am nañu ay points yoo xam ne ay points yu fort la, mais am na foo xamante ne bi tamit ay points la yoo xamante ne bi yu mot a laalaat la, parce que suñu fi mu toll nii Mauritanie gii nga xamante ne bi daf ñoo jege. Démb maa ngi lire benn article boo xamante ne bi Mauritanie léegi weesu na Sénégal, surtout ci côté moor yi. Sénégal mu ngi ci position boo xamante ne position bu mot a saluer la. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, sante ko suñu homme politique yi ci jël décision yu am solo yi ñu doon jël. Donte ne man nag ànduma ak ñoom 100% ci décision yi, mais nag nañ leen sant tamit ci taxawaay boobu nga xamante ne bi am nañ ko daal. Parce que affaire bi tamit yombul, loo xam ne dafa bett àdduna bépp, kenn xamul nooy taxawee. Ñun ñi ñëpp après ci lañ ci am ay xalaat, kenn ku ne di wax ne affaire bi, parce que xamuñu ko, lu bees loo xamante ne bi depuis ay centaine amul ci àdduna bi, mu jékki-jékki ñëw. Macky Sall mii, est-ce que mës naa fekke am mbas ñëw dal ci kawam en tant que ab dirigeant? Yooyu yëpp nañ koy évoquer, ñu bàyyi ko xel, waaw.
Macha Allah, Thierno Bachir. Sëñ Lo, yow dañu bu ñu ñëwaatee ci sànq sa leeral yi nga doon indi concernant analyse yi nga def, dañu gis que ni da nga énumérer benn ministre, nga ni dafa war a joxe le bon exemple, ndaxte taxaw na publiquement di wax ni masque bi daf koy étouffer. Ñu jàpp ni est-ce que mënoo nangul ni ministre boobu tamit nit la rek, jëfu nit la def, maa nga bañ ko coller motif que ni loolu mu waroon def défaillance la, comme yaa ngi nekkoon di wax ci njuumte yi nga xam ne ñoom def nañ ko, donte mën nga leen nangul loolu, ndax mën nga ko nangul tamit nit la rek, nit tamit day def yenn saa yi jëfu nit.
Waaw, nga ma d'abord avant mooy ñëw ci loolu, dafa am ñaari point yu ma soulevé ci maanaam intervention Aliou Badara. Waaw, benn da doon wax ci que ni puisque affaire yi France moom la njëkk a ñëw Sénégal, day baax ci Sénégal mu jànge ci fa mu njëkkee. C'est bon de copier un modèle, mais il faudra copier le bon modèle. Man laa gëm. Gis nga, booy copier, jëlal modèle bu baax bi. Li ñu waroon a xool mooy est-ce que dëkk yi aw yëpp, xam nga bokku ñun ay réalité benn, mais est-ce que France moo ci gën ni mu ko gérer, nga soog a copier ci France. Bu fekkee am na kenn ku gën a gérer France, nga doog a copier ci kooku. Man loolu laa gëm. Ah bien sûr, yow de maanaam dañoo jël kaw France sànq, après nga ne comme que France la njëkkee moo tax ma wax. Ah kon ok la loolu, kon awma foofu problème. Léegi beneen bi mooy yaa ngi wax ci politiciens yi, nga ne noonu ñun population bi waruñu xool politiciens yi seen doxalin, mais docteurs yi. Mais bu leen fàtte ni docteurs yi bu doon ñoom donga dara du dox, parce que ñoom dañu leen fee teg, ay agent nañ, mais agent lañ leen gouvernement du Sénégal. Te loolu politiciens yi ñoom ñoo incarné le gouvernement, ñoo taxoon ci kanam, ils étaient au devant de la scène. Ministre de l'enseignement supérieur bu taxawee, ah buy comporté war naa joxe le bon comportement boo xam si ku nekk ci enseignement, ku ci nekkul, population ko gis da nga ni ah benn kilifaa ngi nii doxe la nii, war nañ ko doxee. Foofu laay embranché pour ñëw ci yow li nga wax naan kilifa gi nii dong lañ ko jàppee. Pourquoi bu oustaz juumee ba def benn dóor xale mu dagg wala Yàlla natt ko ci jigéen, lu tax muy nekk tollé? Médias yi wax ko bu baax a baax, pourtant ni dong la de, mais dañoo xaarul loolu ci moom, parce que dañoo yaakaar ne comportement bi wuuteeg loolu ci moom la war a jógee. Politiciens yi même chose, nañ ko nangu. Da ngeen xam àdduna ñaari kilifa moo fi nekk: kilifa diine gi ci diine ji, kilifa àdduna ci nu ñu doxalee suñum réew. Ñoom buñ nekkee, bu fekkee ñoom ci li ñuy woo ci wàllum doxalin la ci réew, ci comportement, ci jukko, ci citoyenneté, ñoom war nañ cee joxe xanaa le bon exemple. Ma ne loolu laa jàpp, ñàkkuma kaa muñ mën a muña loolu, waaye damaa jàpp ni benn masque nga takk ko pour def benn discours une heure de temps wala moins d'une heure de temps, war nga ko mën a gérer ba même bu la étouffé, boo ko dindi woon fomp ni takkaat ko, doo fa nekk naan ça étouffe là. Boo nee ça étouffe, lii day fàtte. Bon, ku ko takk ci mbedd mi, ku ko takkul ci mbedd mi, bu ñu ko xam ne lii day fàtte. Man foofu laa waxee. Waaw, loolu taxoon ma jël exemple boobu wax ko. Waaw, loolu donc laa moo taxoon ma kii foofu daal.
Ok sëñ Lo, yow mais tamit ndax mën nga ko nangul tamit nit la rek, comme niñ ko waxee, mën nga nangu tamit njuumte nit lay dal.
Xam nga man ñun daa am politiciens yu ñu am. Soo gisee ma naan man du ma leen baal ci yu mel nii, xam nga luy tax? Ñoom bu ñu tolloon tëji lu mel di dagaan baatu askan, duñu wax daal ne incha Allah wala namm naa nangam naa def nangam nañuy wax. Yaa ngi dégg? Comme dañ ci am certitude, ndax li ñuy yóotu bëgg cee jot moo tax ñu ñuy tenir discours yooyu. Yaa ngi dégg? Ñu jël moyen, lépp luy moyen, jox leen plein pouvoir. Man ñooñu, pour man li ñuy doxal ak ñun war naa nekk lu leer, ñu def ci tuuti sérieux au moins. Affaire yi nay am sérieux daal. Dégg nga ni ko gars yi waxee, maa ngi dégg sax ci biir tamit aussi nu ñu koy waxee ci intervention Thierno.
Mu ni niñ ko defee, bu ñu ko defoon, mën naa am kon dee yu bëri nañ ko. Mais man dama nan pour moom ci cas importé yi lay wax, mu ni bu ñu tëjul woon frontière yi, kon à l'heure où nous sommes, peut-être affaire yi dina gën a aggravé, ñu am dee yu bëri. Mais man damaa jaaxle, xam nga tax ma jaaxle? Mais chaque jour que Dieu fait da ngay dégg ay cas communautaire yu bëri, te tijji nañ circulation bi, moom ñëpp a ngi dem. Kon loolu mu jàpp ni jàll na, est-ce que jàllagul na? Moom jàpp na ni tëj frontières yi, bon, mesure bu baax la, parce que xëy na bu dem ruur noonu dañ am ay cas décès yu bëri et cetera. Mais loolu ak cas communautaire yi nga xam chaque jour que Dieu fait mi ngi gën a bëri. Ba pare aussi léegi fu neex waay dem, su ma neexee dem Dakar, su ma neexee dem Tamba, su ma neexee dem fenn keneen noonu. Kon damaa yaakaar ni cela revient au même. Man lii laa gis. Man daal, pour man, toujours est-il que comme ni ñuy wax, tâtonnement baaxul. Dem na ci ba ci éducation. Man du ma mën a comprendre nga ni dangaa bëgg affaire bi ñu dund ak moom, mais malgré ni ñuy dundee ak moom mooy ñu am yenn maanaam ñu respecté yenn mesures yi. Gis ngeen nu ñu koy waxati, enseignants yi ni ñu leen dajale woon pour bi ñuy dem rejoindre seeni poste, nga yóbbu leen dem ba ñu suba nañu war a xëy, te avant ñu bëri nañ noonu cette mesure n'est pas sage, wóorul. Après ba suba nañu war a xëy nga génnaat ca loolu. Xam nga loolu loo tax gars yi di wax nag tâtonnement. Est-ce que kii xamoon na fi mu jëm? Est-ce que bu ko xamoon malgré tout du kii aussi nga tey nit ñi waruñu génn? Non, am yeneen dëkk yu yëngal génn sànni xeer, kii taali pneu, nangam sangam, nga ñëwaat nga ni bon, waaye le président kuy déglu askanam. Non, non, askan wi yàgg nañoo wax bi ñuy door nit ñi ci Dakar, c'est parce que gars yi dañuy wax fi ñu doon xëy dafa sori te dégloo woo leen woon. Kon léegi bu fekkee da ngaa jàpp ni comme li Ndiaga waxoon, mesure bi nga jël mooy li gën ci réew mi, bu ci bañ dara. Waaye nag ñoom toujours ils font dans le populisme, maanaam bu ñuy def jël benn mesure, li ñuy bañ mooy suñu xalaatee ni mën na leen a xañ dara, ñoom du seen problème, ñu bàyyi ko. Waaye bu nekkoon loo xam si dafa am relation directe ak ñoom seen maanaam seen élection, seenu palu, nga xam ni seenu palu dong moo leen ñor. Li daal baaxul di jiitew askan, tàmm leen a naxa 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 nax ba loo wax maanaam ñoom dootuñu ko mën a gëm. Gis ngeen ko fi ay kii yu fi génn, ay décret yu fi génn, ñu weddi ko ba yàgg mu ñëwaat. Bon, léegi maanaam exemple du jeex, luñ la wax soo moytul leneen laa am daal, da ngay waaru. Loolu daal man mënuma ko comprendre.
Ok, monsieur Lo, dinañ ci ñëwaat. Kon sëñ Ndiaga, boo amee looy jël ci li mu wax nga dollee ko pour yow sa biir wax sànq da nga xaw a décliner façon bi nga xam ni donte fa la ñuy jaar sax ñëw ci ni ñuy saytoo mbas mi fii ci biir commune bi nga xam ne moom la ñu dëkke muy Louga. Nga décliner ni ñuy saytoo wàllu séddaleem ceeb bi, mooy dund bi, nga ni niñ koy tànnee, est-ce que noonu lañ ko war a tànnee? Maam ban njàngat lan nga ci bëgg a leeral foofu ngir mën a relancer waat débat bi jàll si biir li nga xam ne ni moom la ñuy saytoo mbas mi ci biir commune bi?
Waaw, donc maa ngi dégg sànq comme Ali Badara fi mu doon waxee, man bu ma nee comme ni ñuy xeexee mbas mi, fi may waxee mooy gis nga France du ñuy état d'urgence rek dañ leen tëj rek ñu tëju. Suñu état bi li muy fay secteur informel yi moo ëpp fuuf fii ñu dul ñi nga xam ne moom dañuy taaba taaba ji ñoo fi ëpp fuuf. Léegi yow bu France ne dañuy tëj nit ñi, confinement total, ñu tëj nit ñi seen kër yi, est-ce que Sénégal dafa war a ñëw rek tëj? Non, non, dafa war a taxawaat, ah sama dëkk, est-ce que réalité yooyu la am? Man loolu laa d'accord, parce que ñëpp xam nañ ne feebaru mbas mi feebar buy wàlle la. Fii ñun xam nañ Sénégal dañoo dëkk ak soj, ñëpp xam nañ ni kaas bii boo ci naanee boo sojee, bu ci kee naanee mu soj. Ñun loolu ñun ñëpp xam nañ ko de. Bañ nañ ko kër kenn day soj, ñu ne eh kii dafa soj, du ma naan ci kaas bi mu kaas. Ñun xam nañ kon nit ñi moytoo feebar bi wàlle. Ñun lii du gan ci ñun. Peste jaar na fi, yeneen ak yeneen jaar na fi yoo xam ne def na fi ay yu bëree bëree bëri, mais nag nekkul ni bii bu dikkee tey xëy na fële la départ, mais fële la leen rey, la leen di rey, ñun woppuñu. Nay leer, sama grand bi doom yi dañoo juddoo foofu ñëw fii, ñëw nekk xale, ñëw fii, biñ lekkee affaire bi ñu demee dañoo entré 3 mois. Xam nga tax tàmmuñu li ñuy lekk fii, tàmmuñu li ñuy dunde fii. Xam nga loolu bokkul. Gone yi ne fii lu leen neex lekk, lu leen neex def, dara du leen ko wàññi. Mais tey boo jëloon xale tubaab indi ko fii mu commencé changer lekk sax day feebar. Léegi kon da ngay xam ni réew yi bokkuñu ay réalité. Man foofu laay waxee ni France du ni nañ tëj, ñu ne nañ tëj, wala France ni bu kenn doxati ñu dox. Léegi état bi avant muy def loolu, première chose bi mu waroon def bi muy tëj école yi, mënoon naa bàyyi enseignants yi wax ak seeni élèves ba pare. Modou Lo dem wax ak ay élèves am daal leen ah mbas mi ñëw na nangam nangam, wax ak ñoom am lu mu bàyyi seen bopp nga xam ne moo fay des. Mais samedi nga tëj ni leen bu kenn jàngi. Léegi élèves yooyu moom dem xamuñu yan condition lañ leen tëjee. Est-ce que loolu noonu yanu na maanaam? Man foofu laay waxee xeex bi ñëpp xam nañ ni xamuñu feebar bi nu mu demee. Mais tey bu France nee nañ tëj, Sénégal dañoo est-ce que dañoo war a tëj? Pourtant am na réew yu tëjul te France leen ëppale, Allemagne leen ëppale, te am na ñoo xam tëjuñu te ñoo leen ëpp ay cas fuuf.
Am na ñoo xam ne ña ngay doon def li ñu doon def yëpp, seen activité ñu ngi koy def. Allemagne kañ la commencé woon jouer? Yàgg na. France ñoom annulé nañ seen championnat. Est-ce que réew boobu dañoo war a roy ci ñoom? Te nag kii mi ngi naan royuñu ci France, mais ñun ci France lañ doon copier. Kii day ñëw wax mardi, kii ñëw wax mercredi. Loolu moo fi am. Ba ci li am lépp noonu la demee. Ba bi ñuy tijji noonu lañ tijjee école yi, bi ñu koy forcer nit ñi noonu la demee. Ñee dañuy tijji, ñun ñu dañuy tijji, lépp noonu la demee. Te boo xoolee féetim bañ ne dañuy tëj, boo xoolee yi ñu fi tëj yëpp, bi ñu koy tijji, état bi jëlul décision tijjil ko boppam, nit ñi ñoo ko tijji seen bopp force. Biñ tëjee kii jàkkee yi, nit ñi ñoo génn ñu tijji ko. Te tëjuñu woon yëpp, am na ñu tëj, am na ñu tëju woon. Am na dëkk yoon mosuñoo tëj, mosuñoo tëj. Ñoom dañoo wàññi woon ni ñuy jullee, changé, mosuñoo tëj. Biñ tëjee ñooñ dañoo ñeneen dañoo génn fipp ñu baleen. Loolu am na fi. Dem beeg dikk bi noonu la demee, daa am ñu fipp ñu baleen. Couvre-feu bi daa am ñu fipp ñu baleen. Kon décision yi mu jëloon yëpp, ñan ñoo ko dindi? État moo ñëwaat ni lii maa ko defoon, dindi naa ko. Amul benn bu mu ci dindi boo xam ne nit moom moo ko dindil boppam. Yëpp pression lañ koy teg, sës ko ci beneen discours. Xam ngaa tamit yooyu noonu buy am cim réew, nit ñi danañ am xel ñaar. Feebar bi jàngo nañ, mais ñun biñ dikkee rek, bi mu ne taj, erreur bi njëkk a def mooy masque yii ñu wax dañ koy takk force. Ba njëkkee ñëw ñoo ne woon bu leen takk masque. Ñoom docteur yi ñii ñoo ko fi waxoon, ñoom ne woon masque yi noonu kii ñoo ko war a takk, médecins yi ñoo ko war a takk, ñoom ñii ñoo ko doon wax. Ñu wëlbati ko ñoo ne Sénégal yi leen takk masque yi. Léegi yow loo yow lan ngay wax? Te pourtant Chine nga ñuy wax, bu doon dañuy roy ci ñoom, ñoom dañoo ci départ ga dañoo commencé di takk masque. France daawul takk masque. Moo tax man la copier bi ñun dañoo jële ci France rek, lu mu doon def la ñuy def, mais bañ demee ba jaaxle jël nañ suñu yoonu bopp muy bii nii. Xëy na cas yi dana yokk, mais ñëpp xam nañ ñun feebar bi suñu yaram yii attan na ko. Lu leer laa la wax, dana am ñum rey, dana am. Man dama ko waxoon ci début bi, ci émission Iba Jëbam njëkkoon def, ma ne ko ba ma duggee, dama ne ko feebar bi dana am ñu ci dee, dana am ñu ci wér, dana am ñoo xam ne duñ ci wér, mais nag dañuy dund ak moom. Buñ ko defula tim, tôt ou tard ci lañ jëm. Mënoo tëj sénégalais bi nga xam ne moom day xëy marché jaayi jën, taaba taaba ji, kii day dawal voiture, ngeen ko doo def dara. Léegi lan lay lekk? Yow nga génnee benn 68 milliards xuma ni da ngay joxe ceeb, diwlin, suukar pendant 3 mois, mënoo koo séddale. Te yow politicien yi, campagne bi un mois la, nga mën cee dem gër Sénégal gépp ba mu daj, joxe ci ay millions yi tiset, joxe ay millions yi tiset. Mais léegi pourquoi pas yow nga ni mënoo jox nit ñi dund gi mënut a mat? Mais de dama la ñoo yor réew mi. Macky Sall moo toog fii président ni moom xam na li nit ñi di daj, dem na fépp ci Sénégal, wër na fépp, xam na Sénégalais yi muy dund.
Mais sëñ Ndiaga, est-ce que yow yi ngay comparer tamit, ndaxte loolu période campagne la woon.
Non, xamal tax man la loolu. Non, joxe ay tonni ceeb dañ ko santul. Non, xaalis bi dafay am. Am na fi wala amu fi? Dama leen laaj, xaalis bi am na wala amul? Dañ ne 1000 milliards yi mat na. Léegi 1000 milliards yi matee amul. Non, am na, dafa mat. Moom moo génnaat ni 1000 milliards yi mat na, ñoom ñoo ko wax.
Amul benn budget si àdduna bi bu ñuy voté fekk mu
Non, dama la ñoom ñoo génn am nañ ko, ñoom ñoo génn ëppal nañ sax 1000 milliards.
Dañ koy wëri.
Waxuma waaw, non, dañ koy wëri. Waaye dañoo taxaw woote ni dañoo soxla 1000 milliards. Biñ ko soxlaa ñoo demaat ba ñëw ñu ni 1000 milliards yi génn na, ëppal nañ sax 1000 milliards. Biñ dikkee wuyu ma, am na lu gënoon a yomb. Yow fii amul kenn koo bëgg a dimbali ci fii ci Sénégal gii te amul numéro téléphone boo ko mën a dugalal lam soxla. Muy Wari, muy Orange Money, lu mu manti doon, boo ko dugalee mu jëli ko. Te coono bii voiture yi ma gis fee ñu dajaloo, nit ñi di gaare fa lu ma war a mat ay 20 voiture ak i taxi kii lii ñu ngi fii ñu koy seetlee buntu complexe. Boo ko defoon Orange Money, benn Orange Money du xate noonu.
Ah, moo tax nga jàpp ni waruñu ko jox gestion, waruñu ko jox ay délégué.
Dama ne dañ ni ñoom ceeb bi daa tardé. Dama ne leen le temps que ñuy jënd ceeb, jënd suukar, jënd diwlin, kii di ci am ñu naan camion bee ko yóbbu di ko yóbbu. Lan moo tax mënuñu ko envoyé nit ñi? Courant de noonu lañ ko def nit ñi te ñëpp jot nañ. Ndox mi képp ku am facture dindil nañ la 4000 nangam. Nan lañ defee noonu? Léegi mënuñu war a jël xaalis bu ñu waree dimbali Modou Lo envoyé ko ko. Man foofu laay waxee, dama ne am nañ lu gën a yomb. Da ngeen ni lee mënut a nekk, man leen am nañ leneen lu gën a yomb. Bu doon amuñu solution pour dul joxe ceeb, am na dëkk yu joxewul ceeb, dañoo joxe xaalis. Mais dama ne leen foofu lañ bëggee may nit ñi xaalis. Bu ñu jëlee benn waay bu yoree camion ñu bëgg koo may xaalis nag ay millions di nga koy may. Benn waay boo xam ne ay masque ñu jox ko ay nangami masque mu defar jox a famille am ñu leen defar leen 20 000 masques wala nangam nangam, ñeneen toog naan ñun joxuñu ñu ci nangam nangam. Looloo fi am ci réew mi. Kumba am ndey, kumba amul ndey, rangooñi baadoo la moo fi siim cere buur, waaye nag damay tiit cere ja du rees.
Jërëjëf sëñ Ndiaga ci contribution bu am solo boobu. Kon monsieur Sow, lan ngay wax ci li Ndiaga wax foofu pour ñu gën mën a avancer tuuti, ndaxte ñu ngi nekk ci fin de temps bi pour mën a jeexal suñu émission?
Waaw, man nag dama jàpp ni sama gars yi dañoo xaw a radical tuuti quoi ci seen ni ñuy jàngatee feebar bi. Bi njëkk bi ñuy wax mooy tâtonnement.
Man jàpp naa ne tâtonnement ci situation bi ñu nekk lu normal la, ndax loo xam ne yow mosoo koo xam ba pare mu bett la, c'est normal nga tâtonner ci. Da nga naan nii laay def, boo demee ba ci kanam nga xam ne li doxul, nga changer def leneen. Bu fekkee loolu mooy tâtonnement, tâtonnement lu normal la ci situation bi. Beneen bi mooy li Ndiaga doon wax léegi ci wàllu xawma séddale ay kii ak campagne électorale, loolu bokkul. Bu dee ñi ci fayal nit ñi ndox bi la, ñi yor ndox am nañ base de données, maanaam seen client yëpp xam nañ leen. Buñ la bëggee wàññil, mën nañ laa wàññil. Ñiy fay courant bi tamit noonu la.
Waaw, dama ni même.
Mais bu fekkee séddale ay dund, ah, loolu nag yombewul noonu ci loo xam da laa war a bett, nga war a jënd ay tonnes tonni ceeb, ah, war a jënd ay junni litre diwlin yu bëri yoo xam ne dafa bëri trop, ba pare dafa laa bett.
Mënoo ko bañ a jënd.
Non, bu ko neexoon du ko ci fekk. Ah, bu ko neexoon du ko ci fekk. Li ma la bëgg a wax rek mooy situation bi dafa exceptionnel, maanaam dafa nekk loo xam dafa bettaate. Dëgg la nag, gestion corona bi moom am na problème, loolu ñëpp gis nañ ko, mais nag mën nañu comprendre yenn décisions yi daal. Loolu laa bëgg a wax, maanaam tâtonnement beeg ay gars yi wax yëpp, yooyu mën nañ ko comprendre. Loolu daal laa bëggoon wax.
Jërëjëf Aliou Badara. Kon Niass, bu ko defee ñu pour ñu bañ a delluwaat gannaaw, dañuy ñëwaat ci yow parce que am na foo duggee sànq di wax ci gestion bi nga xam ne moo ne ci biir commune bi, ni ñuy saytoo mbir meek yooyu. Nga dem sax ba ni xaw nga li xaw nga am foo ñàkk ànd ak ñoom, ndax dem na ba dugal wàllu politique ak yooyu noonu. Lan nga ci mën a leeral rek pour ñu bañ a delluwaat gannaaw ci li jot jaar?
Xam nga, loolu bi mu amee, dafa am ay nit ñu jógoon di wax ci affaire corona bi, nga xam ci ay nit ñu apolitique lañ. Man naa ni wala kon man xawuma leen ci politique gu Louga bi, waaye dañoo boole ay politiciens yu bokk ci bànqaas yu tàqalikoo yu baree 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 bari. Mais kenn ku nekk ci départ bi bàyyi woon nga li nga gëmoon muy sa leader affaire de politique, ñëpp di xeex corona, muy waa stop corona gi. Mais ci biir mujj na am ay werante yoo nga xam ne si werante politique la. Man yaakaar naa ba ma quitté groupe ba léegi mu mat 2 weer, parce que bu ma demee ba xool ni mi ngi am ay yeneen déviation yu bokkut ak xeex corona rek, dama quitté, daal di resté ci sportif Louga yi nga xam ne ñu ngi doon xeex corona. Foofu moom ay la yëwoon, gisuma fa politique. Prince saa gis ko fa càmbal, mais bu ko fa càmbalee dañoo am benn coordonnateur bu nga xam si au moins respecté nan ko, xaw naa am benn cër bu ko nit ñi jox, mu am fulla ci boppam. Boo defee lu jaadul mu tegaat la ci yoon, ñu continuer. Muy grand Laysar, ñu koy bëggee di ko ziar bu baax a baax. Moo waral foofu laa continuer, mais dama mujj bàyyi waa stop corona, donte ne départ bi ni ñu jóge woon baaxoon na trop, ku nekk ñi ngi ci doon jàpp. Ñu wax ci ni ñu doon séddalee tamit dund gi. Dañu ni 64 milliards lañ jël pour jox ko nit ñi ñu dunde ko. Ay lay yëwan, ku ne xam na ni joxe xaalis moo gën a yomb joxe ceeb, ndax ñun ba ñuy jàng dañ ñoo jàngaloon ni asaka dañ ko war a génnee ci li ni ngeen doon dundee, li ni ngeen doon dundee, ay ceeb ak i mboq ak yooyu. Waaye dañoo dem ba ci kanam, al olamaa yi daal di càmbar ni bisu korite daal yaakaar naa jox nitu ceeb mu koy sonal di jënd ak jaay, nga jox xaalis moo ko gën. Ñu ne léegi del joxe xaalis. Léegi ñu ne ah, ceeb kilo ceeb mi ngi jar 325, kon yow génnee la sa doom ju ne 2 kilo muy 650, loolu ngay génnee. Léegi nag dañoo wax ni dañoo war a jox ñii, bu ñu xayma affaire bi war naa nekk presque 60 000 ak yooyu. Te bu ñu jëlee 64 000 ñu séddale ko 1 million personne na, ñoom dañu woon dañuy jàppale 1 million ménage, ku nekk da nga am 64 000. Buñ la defal sax faree rek yooyu nangam sangam, nan la defal ci sa Orange Money benn dépôt rek bu 64, benn bu 64 000, yaa xam ban kii nga ko bëgg. Kabiru Mbodj ci dëkk bi la dëkk, yor wareem, buñ ko joxoon ni ko ku bëgg wari yow ñu wari Kabiru Mbodj gën dara. Kenn ku ne daan la laaj quartier bu nekk, ñun xamante nañ suñu biir. Man bu fi ndimbal ñëwoon waa koñ bii, buñ la woowee woo kii woo kii, xam nga ñu ko yeyoo. Buñ demee waa koñ bi yëpp, ñun waa koñ bi war ngeen a am 100 personnes, ñun ñu xool ni koñ bi ñi fi yoroo dimbal mat nañ 200 personnes. Ñun ci suñu biir wala waxtaan ma jiw bind 200 personnes yi, ñu ni diw yow la ñuy envoyé affaire bi, mais buñ la envoyé da ngay jox diw genn wàll gi. Loolu suñu biir la yem, du yegg sax ci état. Mën nañu wax ne yéen waa Louga am ngeen ci 100 000 personnes, waaye ñun ñu xool ñun dañu war a dimbal ci Louga ëpp nañ 100 000 personnes, 200 000 personnes la. Kenn ku nekk nga koo delal, ñun la Modou Lo buñ la joxee 64 000, yow yaay jox Thierno genn wàll gi. Dañ ci waxtaan ba juboo, kenn du ko yëg, problème du am. Mais ceeb bi ñuy jaabante, kenn ku nekk coono bi nga ci am. Man tey 3 heures gaa yaa ngi jaabante jëm fële, buñ paree jëlu voiture, jëlub saret nga indi ceeb ba. Ceeb ba sax mën naa na mu yàgge, ceeb ba ñëpp wax nañ ni du ceeb bu bees. Ceeb bu xonq moom ñun ñii nañ waxoon dëgg, Kan moo fi mas a gis ku dem seen kër ñu sëpp fa ceeb ba, ceeb bi ñu teg fee? Sukkër dañ ne woon waa ji da ngay am stock bu teew. Sukkër bu ma gis dañ cee bind Covid 19. Sukkër bu fi nekkoon yaakaar naa kenn mënu cee bind Covid 19, wala dañ ko sotti waat ko ci yenn saako. Sukkër yi ñuy joxe 10 kilos yi dañ ciy bind Covid 19, te dañoo waxoon ku ci gagné projet bi da ngaa war a am stock bu doy. Léegi stock bu doy kay xanaa doon ma da koo sottiwaat def ko ci saako Covid 19. Lu ci jar Covid 19 lan moo ko fi jar? Bu fekkee dañ ci bañ ku ci dóor, ku su may dóor ci saako Covid 19, fraude yi bu ñu jëndee ceeb dañ koy sotti. Su ma ko doon jaay, su ma ñëwee sama bitik, sama saako laay teg da di sotti 10 kilos yi. Bu dee gaa yi jël nañ ko laa koy dóor. Loolu kese la. Gis nga sunu gaa yii dañoo mënul. Boo waxee la ñun da ngay politique. Ay la yëwoon waa ji li mu war a def mooy teg ko fi daw. Waa ji wane na fi lu war a tax mu teg ko fi daw. Waa ji mënul, dafa tële. Xoolal li mu def enseignant yi. Fan nga mën a gisee nga dajal lu mat 1000 enseignants nga dajal leen ci benn béréb ni yaa leen di yóbbu ñu dem, nga ne doo ci testé kenn. Corona dal leen. Léegi corona dal leen, est-ce que war ngaa dëggal fenn ni maanaam ñii enseignants yi duñ corona? Enseignants yi ñooy ñan ba buñ dajaloo duñ corona? Nga dajale leen foofu, ñoom dañoo tul am anti corona, nga bàyyi leen dajale foofu, yóbbu leen ñu dem. Ñoom bañ demee ba yegg seen i dëkk, ñu xool testé ci am ñu corona, nga ni teewu ñëw tijji suñu école. Ñu dem ba ci guddi gi 23h40 nga génnee sa décret xuma sa circulaire ni nañ dellu seen kër, jàng mënul am suba. Te booba ñi ngi wax sax ay rumeur ni am na ñu leen teg pression ni mënuñoo tëjji, ñu waxtaan ak ñoom nax naxal baab ba 23h ñoom ñi mënuñoo dellu gannaaw seen décision parce que ñoom ay gor lañ. Ñu doog a ñoom ñu dellu seen gannaaw daal ni kon mëntuñoo tijji, kenn waxu ci. Ñu xam nga gis nga gaa yii nañ ko wax te dee. Gaa yi mënuñu, waa ji mënul, ñi mu àndal mënuñu. Dañ naan corona bi da ko yóbbaale, bu ko yóbbaalewul tamit dana fi bàyyi tolof tolof de. Gis nga ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Buñ daan dem élection di xëccoo réew mi, dañ naan yéen ñi état di fay, yéen a am problème. Ñun moom bu ñu xëyee dañuy liggéey am. Waaye bi corona bi ne saraax ci kër gi, képp ku doon liggéeyal état sa yoon nekku ci, yaa ngi doon fay num la neexee. Mais yéen ñi nga xam te yéen a doon teg seen tànk ci suuf waaxu dem marché am, yéen lañ njëkk a bloqué, yéen a amul. Maanaam ñun nañu xoolaat nan la ñuy xeexe, lan moo nu ko jaral. Est-ce que dañ fee war a bàyyi ñii rek ñu nekk fi dañu jiite di tâtonner ba kañ? Affaire bi nag dañu du politique, waaye foog ñu rax ci ñu wax ak gars yi niñ ko yore. Man de ànduma ak Macky Sall, waaye décision yu njëkk yi mu njëkk a jël yëpp 100% dafa doon ànd ak moom rek. Tëj leen jàkka yi, mën nañ ko tëj, bu kenn génn, ñu ne bu kenn génn. Waaye ba ma dee ba xam ne lii nag ay tâtonnement la, daane ah déedéet, lii moom arrangé wuñu. Bi ñu tëjee école yi, corona am na. Bi ñu tëjee jàkka yi, déggu nga benn kaa jàkk ñu ni imam bii corona na, enseignant yi ñu ngi corona, ñu naan ni cas communautaire, cas contact la ñu di wooye, mais jàkka yi ba tey corona. Yàlla na continuer. Te nag nañ takk masque. Ñaar la ñu diggoon 10 millions masque. Comme moo gis masque boo xam ne Macky Sall la ko joxe, amul Macky Sall masque bu mu joxe, te dañ laa forcé jàpp suñu yaay yi di leen dóor ngir masque, jàpp nañ leen di leen dóor ngir masque. Couvre-feu bu tàmbali 23 heures, ban njariñ la am? Ban nit ku responsable ku xëyul, liggéeyul, deful dara, génnul dem restaurant reer yi mooy génn 23 heures? Waaye du ñu tëj baar yi, tëj dancing yi, bàyyi gaa ñu dem, fan lañ jëm? Ku génn foo jëm? Ba amul foo jëm, nooy génne? Ni ñu ko gérer baaxul te nangu ñoo dellu gannaaw. Man damaa d'accord bañ demee ba naan nañ dundee virus bi. Léegi lan la ñuy wax? Nañ dundee ak virus bi. Lan moo tax dinduñ état d'urgence bi? Xam nga lan des état d'urgence bi? Tere marche di def seeni looxo te kenn du ne marche. Littoral bi ñu seddoo signé seeni décret jaar ci suuf di libérer ay nu mu tuddati trafiquant de faux billets, di def lu leen neex ni bu kenn yëngu, ñu toog rek. Faux médecin ñu libéré, ñu ne bu kenn yëngu, gars yi tekk rek parce que état d'urgence day jeex. 3 weer yi bu matee kenn du fi renouveler waat ay état d'urgence, parce que daf ñu ko war a jaral ñu taxaw ni leen affaire nag doy na, doy na nag. Mbir mi nee ngi dund ak moom, ñoo ngi dund ak moom, ñoo ngi dem di dikk, ñoo ngi def lépp. Kon nag dajaloo marché kenn war ko fee tere, dox seen solo kenn war ko fee tere. Ñun ñëpp li ko Njaga waxee, ku ne xam nga nooy moytoo ko feebar. Kër gi sax bu fi nit sojee dañ koy wutal kaasam même ci ataaya ji, te du indi benn problème ci kër gi. Yow mi soj yaay njëkk a wax ni ñëw ci kër Njaga mu jox la kaas nga ko yii man damaa soj. Ñun dañ cee d'accord. Te yëf yi nag ba muy nekk sii nag foofu corona la, mais bi mu ñëwee fii xàmmee wuñ ko si bureau ko soj, xàmmee wuñ ko moom, parce que ku soj mooy nekk biir këram di waxtaan nit ñi kaf ak ñoom, bu guddi jotee muy sëqat. Te corona loolu moo fi am, da ngay waxtaan ni kaf nga gis kuñ ni corona na mu lànk ni corona wu ma.
Soj tamit da lay dal, doo ko yëg. À part dana la sonal penn saa nga sëqat sëqataat dem. Moom daal, en tout cas daal, li ma ko mën a jàngat daal mooy maanaam ni ñu jàppe corona gi ak corona ga ci bitim réew, war nañ koo xoolaat. Copier ci Macron war nañ koo bàyyi. Ñun Macron état la ñuy état. Mu jiiteem réew moom mu jiite réew sunu waa ji. Na bàyyi ni muy def. Ñun ñoo ko fal, Macron falu ko. Lu Macron wax loolu la wax. Man waxuma sax Macron wax ko ci tubaab sax mu wax ko ci wolof, waaye tubaab bi Macron wax lay wax. Waaw, ngay xam nga ne lu doon na kii ngi Macron fan la amee fitu, maanaam nga ñëw fii nga dégg ko microbe xawma seen média gii mu naan da cee wax ak waa France, ko defee kenn du ko déglu. Waaye ñun na suñu journaliste yi ñoo ñàkk fayda. Waa ji mooy waxe ca 24, xawma France 24, ñoom ñu dem coqati ko indi ko ni ko daggi seen écran yi France 24 ba sax dañ koy indaale. Ñu naan Macky Sall waxee na France 24 nangam ak nangam, ñu tëj ci débat, ku nekk di ci wax. Duñ ko fa nag ñukk na yàq ko ba naqari. Dégg seen micro Sonko mi ngi waxee ci Sen TV, moom mi wax ak ñoom ci lañ dégg. Ba mu génnee wax pare gi wax son Sonko ba mu ñëwee wax wolof ji leer naññ, ñëpp dégg ko mu leer naññ, kenn mënu koo dindi. Ba pare ñeme nag jël décision ba mu nee du jëli xale yi nekkoon waxaan la xawma. Sonko daa génn ni ko yàlla na ci dëgg. Muy bàyyi tubaab yi dugg suñu réew. Yow say doom nga bàyyi waxaan, tubaab yi dugg suñu réew, duñu indil corona. Mesure yi ñu jël waa ñëw ci dara, man nag maa ko wax, waa ñëw ci dara. Parce que ba ñuy jël mesure Louga amul corona, bañ jëlee mesure peut ci la Louga am corona. Lu ko fi dugal? Kookoy kan? Kan moo fi dugal? Matam la ko fa dugal kan la? Du ab enseignant de, buñ ko jiiñ enseignant. La ko fa dugal du enseignant. Nu ko fa dugalee? Kan moo ko fa dugal? Yooyu yëpp mu am, ñu bàyyi nit ñi ñuy souffrir, sonn, senal nit ñi, àqu nit ñi bu leen dalee sax. Corona business gii dana fi yàgg na, gaa yi bëggun mu dem de, buñ bëggee mu dem rek mu dem. Nañ dund ak moom. Li ñu wax moo fi nekk suñu yaram yii, feebar wér. Ku ci Yàlla nattu nga faatu ji, nga faatu ji. Yàlla dañu fiy dégg ba faaw. Ñi ci faatu ay 84, 64, 78, ñooñu ngay dégg. Quelques personnes nga ciy dégg 45, ñu naan la amoon na diabète, amoon na hypertension, amoon na xawma maladie boobu, insuffisance rénale, yëpp amoon na ko, mu faatu, ñu jiiñ ko ci benn. Waa ji dóor nañ ko, mbéj nañ ko, jam nañ ko, def na lépp, mu faatu, ñu xool ko daal ni mbéj mee ko rey. Mbéj nu muy reyee kuñ jam? Maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf sëñ Niass, contribution bi am na solo. Kon yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Sen Média TV ci YouTube beeg Instagram ak Facebook bi yëpp, macha Allah, tey nekkoon seen première émission bu seen xalaat. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen déggee xalaat yi fi génn, ngeen xam ni Louga am na ay ndaw yoo xam ni li ñuy wax am nañ ci argument ba pare, dafay nekk loo xam ni waxe wuñ ko rek ngir bëgg wax wala mën a wax, waaye dafa nekk ay ndaw yoo xam ni ku ci nekk ñii toog fii ay responsable lañ ci domaine ya nga xam ne ñoom la ñuy yëngu. Di préciser rek, nekkul ay ndaw yoo xam ni comme ni ko ñenn ñi jàppe dañuy toog ci ay garab rek di naan ataaya, waaye ñii ñëpp ku ci ne yaa ngi ci sa métier, di exercer sa métier bu baax a baax, waaye yor sa xalaat. Suñu sañoon dinañ ci gën a xuus, waaye incha Allah dinañ delluwaat si ñoom, ndaxte gis nañ ni kat ay jeunes yu engagé lañu, waaye jeunes yu xam li ñuy wax la, waaye jeunes yoo xam ne tamit xam nañ li xew ci biir dëkk bi. Kon bu ko defee loolu day éveillé waat conscience rek ñeel dirigeant yi nga xam ne ñoo ne ci biir localité bi, ñu xam ni kat am nañu ay ndaw yoo xam ne nekkuñu rek ci taatu garab yi di naan ataaya di werante, waaye ay ndaw yu responsable lañu, te mooy ñii ñu seet si woon tey, ku ci mel ne sëñ Niass ci xalaat yu am solo yi mu fi joxe, ak Thierno Bachir, Modou Lo ak Ndiaga Fall bu beneen Louga ak Aliou Badara Sow. Di leen bége bu baax a baax, di leen itam remercier ci ñoom itam temps biñ ñu may ñun waa Sen Média ci seen première émission Sa Xalaat. Wax dëgg Yàlla, xalaat yi fi jut am na solo te rafet na, ñu ngi koy rafetlu. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre seen chaîne Sen Média TV, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.